Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd ngeen di ànd ak L24 TV, chaîne bi leen di jox xibaar yu wér te leer, ngeen koy taatan fii ci réew mi bu bitim réew. Ñu ànd ak yéen nag toppal leen benn xibaar boo xam ne nii démb ba léegi yéen a ngi koy dégg ci dëkk bu tedd bi di Touba, muy coow loo xam ne ni am na ginnaaw faatoog ki nga xam ne ni moo di Mame Mor Sarr te ñu bëggoon ko denc fii ci Touba Kër Ñang. Mbir mi am ay coow, coow yooyu nag bi mu amee bëri na ay taskatu xibaar yoo xam ne ni bind nañ ci ba lenn ci yéenekaay yi jàllale nañ ko. Gannaaw gëstu bu yaatu boo xam ne ni amal nañ ko ci njaboot gi nga xam ne nii ñoom moo aju ci ñoom, buñ sukkandikoo ci kàddu yooyu nag siiwale xibaar bi ute na lool ak ni nga xam ne nii noonu la amee. Ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dieye di sëtu Mame Mor Sarr moomu am néewoon indi woon coow ci Kër Ñang mooy leeral mbir mi, ñu teewlu ko.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki àdduna bi yëpp, mbokki Sénégal, surtout mbokki Touba Kër Ñang. Maa ngi tudd Cheikh Tidiane Dieye, di sët ci Mame Mor Sarr mii nga xam ne bàyyeekoo na fi keroog àllarba ci guddi. Sët laa ci moom. Waa coow li am ci moom, li ma ciy njëkk a leeral mooy coow li fi mu tàmbalee. Xam nga moom dafa nekk ku ñuy wax Serigne Mor Sarr mooy baayam. Serigne Mor Sarr ak Serigne Modou Fadiama Niang, ñoom la Serigne Touba boole woon, ndax Serigne Mor Sarr dafa jàngoon alquran ba bind kaamil, dem ci Serigne Mor Sarr, dem ci Serigne Touba jébbal ko boppam, muy bàyyi ki gaañu. Bi loolu amee, Serigne Touba boole ko Serigne Modou Fadiama Niang pour mu nekk jawriñam, nekk première taalibeem. Xam naa foofu damay résumer rek. Ba 1894 lañ sañ ci Kër Ñang gii. Waral léegi kon foofu dama fi doon tënk rek pour wax li nga xam ne moom moo ñu liyee. Léegi nag bi nga xamee ni moom sëñ Mor Sarr nelaw na, baayam bi mu nelawee ci jumaa ji lañ ko denc, ndax fi jumaa ji moom fi la dëkkoon, moo fi daa jiite dëkkoon fi. Bi mu nelawee nag, baayam sëñ Moussa Kansar fi lañ ko denc. Am na ñeneen ñu bari ñu fi denc ñoo xam ne sëntuñ ñang. Sëñ Modou Fadiama mi ma lay wax fi lañ ko denc, ay doomam fi lañ leen denc. Moom sëñ Mor Sarr bi mu nelawee fi lañ ko denc. Léegi nag li waral coow li, sëñ Mor Sarr mii nii mi nelaw, bi mu faatoo nag dañoo am benn xalifa bu ñuy wax maam Cheikh Sarr, moom mag ci suñ famille Thiarène. Dafa waxtaan ak Serigne Baara Ñang mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Fadiama Ñang, mu jox ko ndigal ci ni ko Serigne Mor Sarr mii, comme moom mooy caatu sëñ Mor Sarr, taalibe sëñ Modou Fadiama, nañ ko denc ci pénc mi fi ñu denc baayam, ci wetu baayam, pour rafetal. Sëñ Baara joxe ndigal loolu, nangul ko ko. Ba ñu waxee nag ba d'accord loolu, bi nga xamee ni dépouille bi mi ngi ñëw, ndax Dakar la nelawe, moom Dakar la dëkkoon, fa la amoon kër, liggéey moo ko fa yóbbu woon, mu am fa kër dëkk fa mook njabootam. Léegi nag bi loolu amee, ñu yabal suñuy mbokk ñi nga xam ne ñoo fi nekk pour ñu dem taxawu ko. Biñ demee di ko taxawu, war a gas bàmmeel beeg yooyu, am nag ñi ñëw ni mbir mi du fi amee. Ku ñuy wax Abo Ñang moom moo ñëw, am ñum àndal. Ba mu ñëwee nag am ñum teg tuuma ni ñooñu da cee waxtaan ak ñoom, waaye nee nañ tàgguñ leen ci, te Kër Ñang ñaari kër la, ñoom du ñu nangu loolu ndax dañ fay am wàll nangam nangam. Bañ ca
Xalifa bi moom waxul ne nañ ko fa
xalifa bi moo joxe ndigal. Xam nga loolu mooy li ci grave, coow li yëpp du leneen, mooy xalifa bi moom dafa joxe ndigal, ndigal li nekk lu leer, ndax ñun amuñu benn autorité wala benn pouvoir boo xam ne dañuy jékki-jékki rek di dem ci barab yi wala di dem ci jumaa ji di fa gas te amuñu ndigalul xalifa bi. Loolu munta nekk, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Ñoom demaat nañ ba ci ki ñëw noonu, baayam bu ndaw dem na ci xalifa bi wax ci ak moom, mu ni ko maa joxe ndigal li, te it kenn mënul wax ba du ma ni nañ ko fi denc. Bu sëriñ Mor Sarr amoon xaj sax su ñëwee man dinaa ko ko téyel, du ma ko génne. Kon loolu moom nekk lu leer loo xam ni kenn mënu koo weddi. Bi loolu amee nag ay coow amoon na ci ak jàppante.
Lan moo fi am?
Coow yi mooy ñoom bi ñëwee ni du am, ñun waa Thiarène ñu ni dana am, ñu commencé jàppante, coow rek, waxante, kee wax moroomam, kee ni ko lee. Waaw, kii ni duñ fi denc. Comme nag ñun dañoo am kilifa, xam nga ki def loolu moom amut kilifa, ndax kenn àndu ci ak moom, ndax kilifaam mooy xalifa bi, te xalifa bi li mu wax mooy nañ ko fi denc, amatul leneen. Ñun nag ñun ñi am kilifa, suñuy kilifa wax ni ñu toog leen dal ngeen déglu. Bi ñu demee ci xalifa bi, xalifa bi dem na sax ba kàddoom googu nga xam dañ ko nar a dindi, mu ni day saisir Yoon day woo police mu ñëw escorter ñu denc néew bi. Ginnaaw bi loolu amee nag, suñuy mag ak suñu xalifa maam Cheikh Sarr moo ni ñoo am nañ leen bàyyi ñu dem denc ko Baqiya, ndax bëgguñu di suul seen doom ci ay coow. Coow li bi muy am, néew bi mi ngi ci yoon wi di ñëw. Egseegut, mais li ci xaw a déranger nit ñi mooy néew bi mi ngi ci yoon wi di ñëw, te toll nañ benn moment kenn xamul fan la war a dem, ban destination lay jël wenn yoon, ndax dañ laan leen ñëw leen Kër Ñang. Waaw, dañ leen dem leen Baqiya, léeg-léeg ñu waxaat leen demaat leen Kër Ñang, ñu def va et vient, va et vient, ndax bu ñu toppoon xalifa bi dañ koy denc fii. Bi loolu amee, man Cheikh Tidiane maa njëkk a commencé bëgg koo publier ci internet. Ginnaaw bi ma consulter samay mag ak samay rakk, ñu ni ma comme coowu famille la, parce que man lu may def dama ci waxtaan ak nit, ñu ni comme coowu famille la, nañ bàyyi noonu ñu lijjanti ko ci suñu biir. Dem nañ ci xalifa bi, xalifa bi waxtaan na ak ñun, dalal na ñëpp. Kon ñun famille Thiarène waxuñ ci dara. Fekk nag bi loolu amee, dem nañ siiwal ko ci internet bi. Am na ku dëkk fii Kër Ñang siiwal ko ci internet bi, ñu jékki-jékki gis ñu publier ko, xëy wax ci ay revue de presse, ñu ni waaw, am na ku tudd Seydina Mohamed Ñang, nee nañ Kër Ñang am na ku ñu fa noonu denc, xale yi ni duñ ko fa denc ndax kooku ab salafiste la.
Waaw, loolu la.
Titre bi loolu lañ ci bind. Salafiste la, wahabite la, ibaadu la, te it dafa gëmutoon sëñ Touba. Te loolu amut, ndax moom benn taalibe sëñ Saliou la woon, kër sëñ Saliou la nekkoon, doomam yëpp ci daaray sëñ Saliou, xaaju doomam yi gën a mag ci daaray sëñ Saliou lañ nekkoon. Léegi nag ñun ñu dégg ñu ni ku tudd Seydina Mohamed Ñang moo wax ni Kër Ñang coow amoon na fa, te Kër Ñang amut ku tudd Seydina Mohamed Ñang. Ahmed Aïdara moom moo ko def revue de presse. Dama bëgg man maa démentir loolu, man Cheikh Tidiane, dama ni Kër Ñang amut nit ku tudd Seydina Mohamed Ñang.
Ki ko bind daal dafa juum.
Déet, ki ko bind man xam ma dafa juum, mais bu fekkee dañ koo jox non ni ko Seydina Mohamed Ñang, Kër Ñang ba mu daj amut nit kuñ fi woowee Seydina Mohamed Ñang. Kenn lañ fi wooyee Sidi Mohamed, te kooku Sidi rek lañ koy woowee. Waaye Seydina Mohamed Ñang amut kenn. Te li mu wax dafa stigmatiser, diaboliser suñu kilifa, ba pare làqutu joxe faux nom. Jàpp na xamuñ ko, mais ñun nit ki soo ko ëpput ay mbokk mënoo koo jëw. Ñun lu nit def rek suba ba ngoon xam nañ ko, su jotee pour ñu wax ko danañ ko wax, su fekkee lu ñu war a nëbb la dañ koy nëbb. Mais lii dafa nekk loo xam ne ñun dañoo am droit de réponse pour leeral, ndax waa Sénégal yëpp ñi ngi dégg dafa bañ sëñ Touba, ibaadu la woon. Kon wax naa la ci paaseem ak sëñ Saliou ak fi mu jaar ak doomam yi mu ko tuddee, kon dafa bañ sëñ Touba amatul.
Kon yéen a ko déggandoo, ay leeral yoo xam ne ni bàyyeekoo na ci Cheikh Tidiane Dièye di sëtu Mame Mor Sarr, di ki nga xam ne nii dencum néewam indi woon na ab réeroo ak ab jaxasoo diggante ñii di waa Caareen ak ñenn ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci Kër Ñang. Bi mbir mi amee itam, ñi nga xam ne ni ñoom la ñu tuumaal ne ñoo jëf jëf ju ñaaw ji ci néewub ki nga xam ne nii moo di Mame Mor Sarr, jëm nañ leen a tàllal suñu micro, waaye nu ngoogu ñoo yëy yàbbi ci. Lu ci mën a am, ñu ngi leen di taaxeeru, di leen déglu, di leen ko toppal ba xam fan la mbir yi di mujj. Di leen jaajëfal saa su nekk ci ànd gi ngeen di ànd ak L24 TV di fi taatane ay xibaar yu wér te leer.